Ñu fi fekk daf la jiitu yow balaa ngay ñëw.
Mu ngi noonu par rapport ak Fatou Abdou, li nga xamante ne moom moo jëm ci relation yu yees yi nga xamante ne peut-être mën nañ ko jàpp ci diggante France ak Sénégal ginnaaw visite bi nga xamante ne njiitu réew mi amal na ko foofu ca France, jàkkaarloog Emmanuel Macron. Tey itam ñu wax ne dinañu xoolaat bu baax a baax yeneen partenariat yu bees yoo xamante ne day dox ci diggante ñaari dëkk yi.
Waaw, parce que ñun suñu relation ak France nag, lu nit mën a critiquer, mën a wax, et cette rupture bi ñi nga xam ne ñu bari ñu ngi ko bëgg, mënul nekk. Ce cordon ombilical, peut-être que mën nga ko xoolaat, joyanti ko ba nga xamante ne duñu peut-être wéeru ci ñoom, wala ñoom également duñu ñëw fii comme ni ñu ko tàmm defee pour jël suñu ay ressources, tout simplement pour gën ñu rendre pauvre. Mais mu nekk loo xamante ne Sénégal daf ciy gis boppam, et pas Sénégal seulement, mais Afrique day gis boppam ci les relations entre moom ak Europe, parce que ñun mënuñu am dëkk boo xamante ne dañu am une économie introvertie. Faaw ñu am une économie boo xam ne extravertie. Les relations diplomatiques, dégg nga également Thierno Souleymane Niang ni mu ko waxee. Faaw également mu nekk loo xam ne dafay ubbeeku, c'est normal. Leneen ak leneen loo mënti jël, am na ci loo xamante ne faaw ñun ñu soxla leen, mais soxla bi dafay fekk ne day ànd ak fulla ak fayda. Fulla ak fayda bi mooy ñu xam ne ñun continent bi ñu yor dafa fees dell ak ay richesse. Ñu xam ne suñu histoire également, bu ñu ko interroger, boo ci dee seet, da nga ciy fekk fulla ak fayda gu mat sëkk boo xam ne moom la ñu war a taxawee ba nga xam ne cette domination ba ñu daan gis ci ay jamono, Afrique dootu ko dundati, et plus particulièrement Sénégal. Et je pense que ne loolu bu ñu ci doxee, mën na nekk loo xamante ne ñun ci suñu bopp dinañ ci mën a gis suñu bopp ba baax a baax, rompre yenn yi nga xam ne tamit dañ ko wax mais daf daan am. Nga xam ne carrément Sénégal na mu war a taxawee wala na mu war a dëggalee boppam, gëmee ko boppam, dafa doon des. Bu ñu rompre loolu, je pense que dinañu mën a jëmee fu sori, mais pas que ne dañu war a am peut-être li nga xam ne mooy sunu souveraineté surtout, ba tax na xëy na maslaa du am, wala li ñu war a jokkalante ak la France et les autres pays yi nga xam te dañu signé bokk ak ñoom des coopérations bilatérales. Loolu je pense que dañ koy wax nii rek, mais du mën a nekk, mais quand même avec dignité et personnalité, ba tax na li ñu bëgg ñun ci sunu bopp ñu am ko, ñun Afrique, plus particulièrement le Sénégal.
Jaajëf Fatou Abdou. Alassane, par rapport ak relation yu yees yi nga xamante ne ñu ngi koy xaarandi ci diggante ñaari dëkk yi.
Wolof Njaay nee na bukki bu yabee waxambaane ca doxin ba la. Je pense qu'aujourd'hui Diomaye won na ko, mais au-delà de Diomaye sax, gis nañ fi Ablaye Wade, courage bi nga xamante daan na ko am avec justement mooy l'Occident. Macky Sall, à un moment donné, avec Macron, on a vu que également que nee na ko non pour un certain nombre de points, parce que c'est ça aussi la vie. Des fois aussi da ngay xool sa intérêt. Bu fekkee ne jàpp nga ni kii dafa bëgg a salfaañe say intérêt, mais mon Dieu, da nga war a taxaw, parce que gënu la ci den. Rawat na France bi nga xamante ne nag moo ëpp ressource, moo ëpp or jamono ji. Oram fan la koy jëlee? France amul pétrole, France amul gaz, France amul dara, mais moo ñu ëpp or ñun mi nga xam ne ñu ngi exploité or. Donc fan lay jëlee richesse am? Donc yooyu yëpp war nañ ko mën a joyanti. C'est des choses yoo xamante ni moi je pense qu'aujourd'hui le paradigme dafa changé, les rapports ont changé. Aujourd'hui c'est un partenariat win-win, ñoom ñi am ci, ñun ñi am ci, mais pas ñoom ñi am, ñun ñuy ndóol, parce que lim ñuy jural mooy immigration bi nga xam ne gis na ko aujourd'hui c'est un problème, te malheureusement ñoom ñoo ko pose, parce que ñoo piller suñu ay ressources ba ñi ñi amatuñ dara. Malheureusement les gens vont aller fi nga xamante mooy les prairies les plus fertiles. Et je pense aujourd'hui loolu la gars yi xam, moo tax ñu inversé ko. Et c'est aujourd'hui le complexe blanc amatul, les gens ne sont plus complexés, il y a dañ ko décomplexé complètement. Et donc je pense qu'aujourd'hui ñoom comprendre nañ ko, moo tax Macron boo xoolee sax nu mu dalalee Diomaye, da ngay xam ni aujourd'hui moom moo nekk un peu dans la diplomatie, parce que gars yi war nañu ko aujourd'hui maintenant affaire bi léegi dañuy xoolante ci biir bët, ñu waxante dëgg, ku ci am ku ci ne xam li nga am fi nga mën a yem, mais pas nga ñëw taxaw ne way lii nga lay doxal, loolu lay dox. Loolu pour man aujourd'hui jeex na. Et li nga xamante mooy Bassirou avec cette visite là également gën na ko dëmmal. Kon ñu leen di jaajëfal ci taxawaay boobu noonu.
Am na solo. Dañuy àddu ci leneen, dañuy dem Fulaadu Bignarabé, nekk ca département bu Médina Yoro Foulah. Foofee dañuy jànkoonteel ay jafe-jafe yu méttee métti. Askan woowee nekk foofu nag ñoo ko daal di xamle. Ginnaaw nag fi mu toll nii la ñuy sàkku bokk na ci ñu gën a am dundin wu ñoŋ. Ci dundin woowee bokk na ci am ndox mu sell, waaye itam boo bëggee seetaan daal di am courant. Loolee la ñu daal di xam ne nee nañ tam yoon ya metti na, te itam amuñu fa nga xamante ne moom moo di fa ñuy aw réseau téléphonique nag noonu itam. Loolee tax na nag ba askan wa génn janook taskatu xibaar yi ci teewaayu Pape Kadiali Badji la woon.
Nekk ci département bu Médina Yoro Foulah, commune bu Bignarabé, digganteem ak Kolda tollu ci 5 kilomètre, ñàkk na lépp suñu sukkandikoo ci kaddu ndaw yu fa yeewoo.
Ko métit bi yëpp buñ ko résumé, mën naa le wax yoon bi aussi c'est le numéro 1, yoon Kolda Fafakuru bi, parce que yoon bi noor mënuñ fa dox, nawet mënuñ fa dox. Fii saa boo fi bëggoon dem Kolda léegi léegi.
Kii jël fi Pajero, yow nga jël tànk, yow yaa koy njëkk Kolda parce que mënul sa dugal deuxième fii.
Ñoom yemuñu foofu, ndax li leen gën a yéem mooy ñàkkum réseau téléphonique bi ak yeneen jafe-jafe.
Donc ñu ngi leen ñaan ñu jàppale ñu fi benn lycée fii ci Bignara bi. 45 mooy dëkk moo fi nekk, te ñeenti dëkk rek moo am courant. Loolu aussi ñu ngi ñaan pour raccordement bi. Aussi buñ fa jógee daal nañu xoolaat suñu santé bi parce que fii amuñu hôpital.
Loolu moo tax askan we yeewoo foofu ca Bignarabé di ñaax nguur gu bees gi wàlloo si leen.
Ñu ñëw jàppale ñu ci métit yi, comme ça Médina Yoro Foulah ñu xam ne ci Sénégal la bokk.
Bignarabé ñàkk lépp, askan wi di ñaax ñu génne leen ci ndóol ba ñu nekk.
Jaajëf Pape Kadiali Badji. Dañuy wutali Ndar Géej, foofee ca commune bu Ñit. Ñoom itam yenn jafe-jafe la ñuy jànkoonteel, bokk na ci itam li nga xamante ne moom moo di rek ñàkkum courant ak yu nu mel, waaye itam yoon wa nga xamante ne foofu la ñuy aw. Loolee nag tax ba askan wa daal di booloo def seen mouvement ngir nag daal di addu ci mbir ma, bu ko defee autorité yi mën leen ci dimbali bu baax a baax. Ca Ndar Géej la ñu jëm, ànd ci ak su ndaw bañ fa toogal di Babacar Niang. Mu ngi noonu Alassane, par rapport ak jafe-jafe yi nga xamante ne yenn saay dañ koy faral di nemmeeku ci askan wi nekkee ci biir réew mi, bokk na ca yoon. Gis nga li nga xamante ne moom la ñu gis foofee ca Médina Yoro Foulah.
Rawat na sax jamono ji ci nawet, bari na zone yoo xamante instant yi sax oto amatul accès ci li nga xamante ni mooy ci yenn zones yi. Les gens sont obligés de li nga xam mooy malade yi fay nañu leen di transférer ci à bord de charrette wala ay Jakarta. Et je pense que aujourd'hui loolu war nañ ko mën loolu jooyantiwaat, ñu xool li nga xamante ni mooy l'intérieur du pays également, ñu xam ne également ci réew mi la ñu bokk, moo xam ci wàllu téléphonie, moo xam ci wàllu électricité. Surtout boo demee dans les communes ku mel ni ay Sédhiou, ay nga gis ay localités yoo xam ne ay communes yoo xam ne sur 18 villages daanaka benn wala ñaar ñoo ci am courant. Du ñu am sax possibilité am li nga xamante ni mooy courant, du ñu am ndox, te yoon doon na loo xamante ni, et loolu dama jàpp ni facteur de développement la, surtout li nga xamante ni mooy wàllu transport ak dem beeg dikk bi. Il est vrai que Macky Sall def na effort yu bëri ci zone yu bëri par rapport à la mobilité, mais aujourd'hui je pense également l'un des grands chantiers justement, c'est véritablement de désenclaver li nga xamante mooy yenn zones yi pour que au-delà même du commerce, mais c'est-à-dire transport bi, surtout hôpitaux yi ñi ñuy war a évacuer les malades, parce que on perd beaucoup de femmes par rapport ak ñi nga xamante mooy les femmes en couche, ñi nga xam dañuy couche. Loolu day indi ay jafe-jafe, moo day yokk li nga xam mooy taux de mortalité.